Ba waxoon ne lu waaye def boppam. Kenn tooñul kenn, kenn tooñul kenn, kenn tooñul kenn, lu waaye def boppam.
Kon Bah Diakhaté lu mu def boppam.
Waaw, Bah Diakhaté kay waxumay waxam. Man kii laay wax, xam nga nit ñi
xam naa li nga ko wax nii lépp moom xanaa war na ko xam moom. Lii rek doy na ci.
Waaw, xam na kon baax na kon.
Kii moom lii rek doy na.
Kon baax na.
Léegi ku mel ni Bah Diakhaté.
Voilà, léegi nag Bah Diakhaté da doon nelaw te yeewoogut.
Da doon nelaw te yeewoogut.
Waaw, maanaam dafa doon ànd ak Macky Sall yor pouvoir. Pouvoir boobu di dox mu dagan lew légal. Ci moom, ci ku dàq wax Ousmane Sonko ab safaan, dégg nga, ku dàq nelaw ci kaw Ousmane Sonko ci wax ko ab safaan, ku dàq nelaw ci kaw Ousmane Sonko ci tuumaal ko, ku dàq nelaw ci yàq dara Ousmane Sonko ak noo ko yàqee, mën nga cee falu doon ab député, mën nga cee am xaalis tabax kër, ñëpp far yàlla woo nit ñi ko doon def yow moom mu yàndoor ba far bi denti wéy di wéy ci ay géntam, mooy yëgul ne affaire tourné na.
Bul ba tourné na.
Waaw, bis ba dafa tourné te moom yëgul ne bul bi tourné na. Léegi nag am na koo xam ne ci jamono yële doon na wax ci Ousmane Sonko ba xaw a tudd mbirum viol ak yu mel noonu, ay ngóor jigéen. Xam nga kooku bi mu ko waxee musul fenn. Xam nga ma wax bu baax. Am na genn kilifa ak diine ko wax jëm ci wàllum viol ak ay ngóor jigéen ak yooyu. Bi mu ko wax, xam nga loolu déggoo ci benn problème. C'est-à-dire moom dafa jàpp ne ba tey loolu lu existé la, mën naa nekk. Xam nga sa seen télé bii la toog di ko wax. Li muy wax noonu ba jàpp ko seen télé bii la toog daal ne maa ko wax de. Xam nga daal, xam nga man tudd laa tudd. Parce que defoon na ko tudd sër mujjul fenn, mu dikkaat toog seen télé bi di ko. C'est-à-dire xamul ne affaire tat affaire bul bi tourné na. Waaw, léegi nag contexte bi mu ko doon waxee, li yent bi yobaloon benn saxaaba ci mu xaw xis ne ko am nga Abdoulaye ibn Rawahata ne ko am lettre bii nga jox ko mu xaw xis ne ko ma gëm. Bi mu déggee, xam nga ba demee, xam nga lu wax mu xaw xis? Daf ko ne am lettre bi Moustapha la ko jox, aslim taslam, jébbalul ci moom, topp lislaam mucc, sa nguur mucc. Man nag li ma bëgg ci yow, yow nga doon kuy waaroo ci mbir yi balaa nit ñi doon kuy waaroo ci yow. Xam nga luy loolu?
Lu muy luy loolu, lu muy tekki?
Da ko ne gëmal yonent bi, su boobaa lettre am bi ak diineem ji ak waaraate moo lay waar nga jariñu ëllëg. Waaye boo weddee yonent bi alayhi salaatu salaam, da nga ciy torox su ëllëgee nit ñi naan man de dinaa gëm yonent bi ndax balaa la daloon mu xaw xis dal ma. Mu ne kon doo waarul ci mbind mi te moytu nit ñi doon ñuy waaroo ci yow. Ngir maanaam say jaar waay. Xam nga yàlla dafa wax ne wa maa xawmu lootin minkum bi ba'iidin. Loolu la wax waa Makka, ne leen waaru leen ci waa kër Luut yi yàggut, mi ngi noonu soriwul leen. Loolu wax Makka, mi ngi noonu jege leen bëgg de. Kon desaa waa kër Luut ba waa Makka bu ñuy waaru ci ñoom, ñoom arrangé wu leen ndax fekk na leen alku ba pare. Da ko ne yow bala ngaa alku ba nit ñi di waaroo ci yow, yow waaru yow ci mbind mi doon koy taxe bu ëllëgee, waaye bul ñàkk waaroo ci mbind mi doon koy alku ba ëllëgee nga doon ku nit ñi waaroo ci yow ba sa pertement lay doon. Mooy Bah Diakhaté, man dama gis ne dafa doon ki nga xam ne actuellement waa APR ak xaw ma Benno Bokk Yaakaar, huwa hayyun am mayit. Dégg nga, xaw ma luy dund la, xaw ma lu dee la, moom Benno Bokk Yaakaar. Waaye propos yooyu ñu daan tenir ci ñoom, dootoo dégg di kenn ci ñoom di ko tenir. Man maa la ko wax ci guddi yi fan yi nu dëgg man. Waaw.
Lu tax?
Ah, li tax nag mooy xam nga lu dul yoon ñoom xam nañ ko. La yoon itam ñëpp xam nañ ko. Te lii xam nga ne yoon da koy tere. Maanaam loo xam ne la, xam nga ñoom gis naa sax koo xam ne mbokkam dañoo bokk ndey ak baay, xaw ma ñoo bokk baay, lu mel noonu la wax. Mu ne baa li mu wax am na ci ay preuve. Ana xam-xam, ana xel mu rafet, ana xel mu sell.
Waaw, loolu de lañ wax.
Ah voilà, léegi.
Nee na li muy wax yëpp am na ci.
Am na ci ay preuve. Xanaa xamul loolu noonu, même boo ci amee ay preuve, loi day tere ku ci am preuve fi ne. Waaw.
Waaw.
Loi day tere ku am ay preuve ci loolu, loi.
Kon ñàkk a xam te la, ñàkk a xam la.
Ñàkk a xam.
Wala njuumte la.
Xam nga diw damaa sàcc, soxla nañ ay preuve.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Waaye jiw da doon seq as ndaw fële, kooku yow même boo indee preuve yi, maanaam double daan ngay am. Noo def ba jot ci lii li tax nga tasaare ko mu ne barab sàngam, li ñuy wax diwil gi de Données personnelles foofu lay jëm.
Données personnelles. Sëñ bi yaa dégg de. Fi nga ko yóbbu, fi nga ko yóbbu, fi nga ko yóbbu de, gaa yi yóbbuwuñ ko foofu.
Noonu lay demee. Bu dee am na ci preuve rek, xam na ne preuve yi du ko jariñ dara. Ci misaal Ousmane Sonko bi mu ne Mame Mbaye Niang yow da ngaa am rapport bu ñu la épinglé. Rapport bi Mame Mbaye Niang nee na am na, te man mi wax naa la ci ba taay ne la am na.
Waaw.
Du dëgg? Léegi nag Ousmane Sonko lan moo tax ñu ne ko indi rapport yi te mënu ko indi?
Indil preuve.
Indi preuve yi, xam nga lu tax mënu ko indi?
La moo tax?
Parce que bu ko indee deux problèmes lay am, li ñuy wax recel de document administratif lay indi, problème boobu moo koy dal. Parfois preuve moom da lay gën a dugal met ba ci génne, dafa am ci atteem fi ne. Da am ci atteem yoo xam ne
ci ay àtte yoo xam ne ni mën na demee noonu.
Am na ci atteem yoo xam ne noonu lay tëddee, boo amee preuve, preuve da lay dugal.
Preuve yi après dañ lay laaj foo ko jëlee.
Foo ko jëlee.
Noo def ba am ko.
Noo def am.
Kan moo la ko jox.
Ku la ko jox baa xam nga ne Waaw.
kooku nu mu def ba jël ko. Lu tax mu génn lii te xam na ne lii borom bëggul mu génn.
waaw Baa xam nga ne waroo ko am.
Waaw, yooyu yëpp da ci ñëw.
Et cetera. Loolu la ñuy wax preuve. Parfois da lay dugal bu ne li ñuy wax am na ci ay preuve, kon mi ngi gën a dugal Bah Diakhaté. Te nag mënu ci am ay preuve, man maa la ko wax fii.
Mënu ci am ay preuve.
Toog giñal la ne la.
Oui.
Du ngeen gis vidéo ci Ousmane Sonko ak ki ñu koy tuumaal, du ngeen gis nangam, nga gis nangam. Maa giñaat ci Yàlla ne preuve du ko mës a joxe ilaa yawmil xiyaamati. Billaahi la si laa ilaaha illaa huwa, du joxe preuve.
Kon da doon wax nii rek.
Da doon wax nii rek ngir yàq ab der. Waaw, da doon wax rek ngir yàq ab der. Waaye nag man li ma gëm te gëm ko jibi mooy dama part personnellement jàpp naa ne sax li tax ñu jàpp ko au fond, du li tax ñu jàpp ko au fond.
mooy
Man jàpp naa ne du sax ni mu attaqué premier ministre bi nii.
Lan la?
Dama gëm ne itam jëmmi corps d'armée bi mu dugg, armée nationale bi mu dugg, armée nationale bi mu dugg, tudd kilifa ko fa nekkoon ba wax ci lu mu ci wërta wax. Man jàpp naa ne même bu ñu koy topp loolu dana ci bokk. Te nag maa la wax fii lu wóor ne la, gis nga bi ñu koy jàpp, Sonko yëgul na jàpp nañ ko. Waaw, lu leer man maa la wax liggéey boo indee alxuraan ma géñ ko, yëgu ko. Sonko yëgul ne jàpp nañ Bah Diakhaté. Après bi information yi tasaaroo la ko xam, mais yëgul ne jàpp nañ ko, parce que wax ji moom yëgutoon ne wax na ko. Waaw, déedéet, yëgutoon ne Bah Diakhaté wax na.
Loolu lu muy firndeel, da ko talul, day liggéey.
Waaw, da koo talu ko. Xam nga yooyu dèjà Sonko moom naka jekk bi muy opposé ko daan wax détails yi moom bàyyi leen ko, amul njëriñ. Focus leen ci combat bi.
Te lii ay détails la.
Waaw, te lii détail la, te détail yu suufee nag.
Dundoon nañu ay détails yoo xam ne mërs.
Waaw.
Mu jural ñu fee 2 at, 3 at.
Waaw.
Ay doomi aadama ñàkk seen bakkan.
Voilà.
Ay yu bëri ñu perdre ko. Ñun foog naa ne daal ay détails moom soxlaatuñu ko.
Soxlaatuñ ko, te détails yi nag dafa nekk détails yu suufee.
Waaw, yu suufee.
Détails yu suufee suufee yoo xam ne tey mënuloo koo xiyaas, mënuloo koo natt ci ak doye dem ak manqué ci ñun sax ñu war a jomb ñun Sénégal sax loolu nekk suñu débat public te mu nekk ko nag. Dañoo war a jomb mu nekk suñu débat public, dañoo waroon a transformé doomu aadama.
Yow Da nga dégg moo tax ma invité la lii, moo tax ma tàmbalee sama émission fi ma ko tàmbalee.
Ah oui, mu ngi noonu.
Waxtaanee niveau ci wàllu politique.
Ah, dëgg la.
Diine ak itam politique.
Dëgg la.
Moo tax ma yegg fii, ndaxte niveau bi dafa suufe lool ci wàllu.
Dafa
ba pare ñu bëgg ci nag def ay fan di ci waxtaan.
Gis nga niveau bi nga xam ne suufee na bañ jël def ko débat public, maanaam nit ñi war nañ leen a yaree, éduquer noo xam ne tey situation bu mel ni saa su amee ki ko def, ah, kuy mbokkam da nga rus a génn ne ma bokk nañ dara ngir ñaawaayu jëf ci. Ku ko waxee itam da nga ko regretté ba yow doo am problème ci prison bi nga tëdd, su ma génnee nu may gisee nit ñi ngay am problème. Foofu lañ war a yóbbu nit ñi.
Te ku ne am na ci part de responsabilité.
Ñëpp a ko ci am.
Ñun ñii di waxukaay yi.
Ñun ñëpp a ci am ay part de responsabilité.
Ñii di kilifa yi.
Voilà.
Ndax kilifa benn kilifa lañ ci tudd.
Waaw.
Keneen kii itam gune lañ ci tudd.
Premier ministre lañ ci tudd.
Institution également.
Institution, voilà.
Finalement.
Très bien. Te koo xam ne la mooy son patron, di patron gars yi seetaan, di chef de gouvernement. Dégg nga, kooku tey jii bu ñu ko jéggi tey jii, kooku bu ñu ko defee nii ñu ko def, man xam nga du ma mat a wax. Xam nga faral wax ne aar sa kilifa ak sàmm sa kilifa, xam nga lu tax mu am njëriñ? Moom mooy sam ñag. Maanaam ñag bi ngay ñagoo nag, saa su ñaggi koo, ñag bi ngay ñagoo, saa yu ñaggi koo, maa yow mi ñu doon ñag na nga xam ne la taxoon ñag ba di la ñag muy aar la, ci sa kaw la jëm si.
D'accord, mais kon lii day wane ne dañoo indi benn façon opposé wu boo xamante ne ni fi mu tàmbalee neexagul pour ci ñi nekk opposant jamono ji, am déet?
Waa, xam nga opposant opposé wu tey jii lay gën a yomb ci bu njëkk.
Tey jii lay gën a yomb.
Tey lay gën a yomb ci.
Lu tax muy man ma yaakaar ne nag tey lay gën a jafe bu njëkk?
parce que Parce que ñii fi nekk ay démocrate lañ. Ay démocrate lañ, te ñoom dañoo am ñaari mbir yu leen tënk.
Ban ak ban?
Mooy ñoom seen maandu ak seen éthique ak seen déontologie moo leen mayut injustice ñu koy instauré. Di dëgg xam nga seen déroulement opposant bi ñu amoon avant ak enregistrement yi ak vidéo yi ak cassette yi fi nekk mayu leen encore itam ñu indi dictateur di installé. Ñoom ñaari problème yi yëpp dañ ko am, te bu ci nag doy na problème. Xam nga kon opposé wu tey lay yomb, mais tey lay jafe nag.
Ci naka?
Parce que li tax tey lay jafe mooy li ñu état de droit. Ñi moom kenn mënul tax ba duñ ko fi teg. État de droit, man mii ñuy wax sëñ Maodo su nga xam ne bu yàgg ba tey maa ngi seen biir di wax loo luy tax ñoom ñu dem ci palais ba. Bu taxee ma defee ne sañ naa man toog fii ci kanam ji bi sosal ku ma neex ñibbi parce que ñoom laa àndal, ku ko def itam man wóor na ma ne doo ci génn. Daañu la jàpp, daañu la tëj, te ñoom duñ ko yëg, wala buñ ko yëgee duñ ci mën dara.
Déedéet.
Moo tax ma ne la kon état de droit ak démocratie bi gën ci démocratie yi moom danañ ko am, am nañ ko ñun waa Sénégal, te kanam la jëm. Puisque bu ñu demee bay séddale ay jiwu ak chômage, ñu ne militaire dem leen nga ngeen yut ko waa àll ba, loolu lu ko gën a direct. Xam nga gars yi wax na ay procédure rek, ay appel d'offre rek, procédure nangam ak bu ñu defee nii ak yooyu yëpp, sëñ bi affaire metti la rek. Dégg nga, gerte goo xam ne ci misaal baykat bi rek ko tax a jóg, soo ko génnee ci magasin stockage dem ba ci baykat bi nga ne yow ñeent nga juróom nangam ak nangam, loolu lu ko gën a maandu am na? Amut. Nga bëgg koo jaarale ci ay appel d'offre, bëgg koo jaarale ci ay nangam, ay opérateur, bëgg koo jaarale, bëgg koo jaarale, bëgg koo nangam ak nangam. Loolu daal dama part personnel ji bi Bah Diakhaté, dama ragal li ma wax léegi rek mooy koo xam ne la dafa biddanti ci nelaw yi. Nit ñi génn nañ ci loolu bu yàgg moom.
Mu xëy des ci. Ba lii ko ci fekk fekk ko ci, malgré nag li ko ci fekk ni, ah, damay faral di wax ne atte bi nit ñi atte ci am penc, atte wuñu ko ngir néewal doole kenn. Waaye atte bi ki ci gën a yey ci atte bi mooy moom Bah Diakhaté. Ngir ne moom buñ ko defee nii ñu ko def, man sëñ Modou su ma waroon a toog jàkkaarloog Bah Diakhaté wax ci moom lu ma warta wax, automatiquement damay xam ne nee ñu ko def, su ma waxee ci Bah Diakhaté mii danañ ma def noona ngir li tax waroo ko wax ci moom te wax ko ci. Loolu la atte di jëriñ.
Njëriñ, waaw.
At li muy jëriñ itam day protéger ab peuple, day protéger aw askan, day yéwénal ak dund, parce que Yàlla dafa ne Daawuda: "Inna ja'alnaaka xalifatan fil ardi fahkum bayna naasi bil haqqi wa laa tattabi'il hawaa wa yudillaka an sabilillah." Ne ko dama laa atteloo ci maandu ak njub, bul topp mukk li la sa bakkan di joo. Te li la sa bakkan di joo mooy nee na li tax sa xol sedd mooy li tax, waaye naa nee na li la dëgg jëw mooy li tax sam xel di dal.
Man su maa koy def nii nag tey jii pour baral mbir mi, ndax émission bi moom maag yow suñu waxtaan day yaatu lool sax. Waaye tey bàyyil ma def ko ay dogot dogot rek.
Waaw.
Xëy na ñiy suivre dinañ ma comprendre. Ndaxte waxtu wee may xaw a xoj. Mais ñoom tamit maag ñoom mënumaa bañ di leen tudd yi saa su ne. Man maa yeyoo di def lii, man maa ko moom. Man maa koy def. Zaid El Kadi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Galsen Girl Power, donc André Modou Ndaw, xaritu Serigne Modou Astou Mbacke, mu ngi lay ziyaara. Nanette Lopez, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Yéen ñëpp ñu ñuy suivre di commenter, maa ngi leen di ziyaara. Ma gis itam suñu benn xarit bu nekk ci fi nga xamante ne nii moom mooy ci live bi, maa ngi ko gis mu ñuy nuyu. Nee na Jibi tudd ma, donc waaw, dama lay tudd bu baax a baax. Momo 80 xaw ma 910 Kayar, waa Kayar yëpp maa ngi leen di ziyaara. Mais Serigne Modou, li ma doon wax mooy saa si tembe fi ñuy waxtaan ak yow nii, borob 3 at toll ci daanaka 40 milliards, mooy 40 milliards. Le président actuel daa mel ni fay na ko ci 45 voire 46 jours. Donc loolu di paa bu rafet, waaw, parce que agriculteurs yi donc 37 la woon jàpp 41 milliards sax ci gàttal fay nañu ko. Loolu bi nga ko dégg, yow ngay baykat.
Waaw.
Noo koy rafetloo?
Gis nga 43 milliards yi mu ci def.
Waaw.
Wala milliards yi mu fay ci diggante bu gàtt bi.
Waaw.
État yi ko jiitu woon daa nañ déegal lu ëpp lii mu déegal moom. Te lu tax ñu fay opérateur yi. Ñoom procès bu ñu mas a teg. Man wallaay dans sim jibi. Foo mas a romb ci si biir réew mi, gis ay marché, gis lu ñuy tabax, gis ñu ne lii procès public la. Dégg nga ñu et cetera. Damay daal di tiit ndax damay xam ne lii barabu sàccukaay la. Waaw, au lieu que ma gis man après li may jariñ, mais barabu sàccukaay la. Fi ne bu ma gisee terre bi, dama naan damay gëm na mi lii ba sama xel da ciy nekk.
Lekkaayu xaalis.
Lekkaayu xaalis sa mën na bañ a demee noonu nag. Xam nga ma la wax baax. Ma gisee saxaar gii di daw ci dama digg banlieue jëm naa jóg fii, bu ma gisee ñuy teg première pierre, dama defee ne moom lekkaayu xaalis. Loo lu ñu fi teg rek damay gis ne ay nit danañ ci enrichir ba doyal. Léegi nag lii mu def nii, boo dee xool lu xaw a lu yéeme la, mais du lu yéeme. Bi mu demee ci FIARA bi, FIARA, boo ko seetee daf ni man dama fi daan ñëw naka jekk, daaw dong laa ñëwut. Xam nga daaw dañ ko tëjoon kaso.
Waaw.
Mu ne man daaw dong laa ñëw, te daaw nga antam ñëpp ko xam. Waaye dañ ko tëjoon ci kaso bi.
Dañ ko tëjoon ci kaso bi.
FIARA nag boo xoolee li gën a bari ci la fay jàll, lu nit ñi di lekk ak lu ñuy naan ak lu ñuy solo ko jëfandikoo la. Dégg nga mu wax nag lu ma frappé nag, loo xam nit ñi bàyyiwuñ ci xel.
Mooy lan?
Mooy li gars yi bëgg mooy ni mooy di opposants yi di fexe mooy xuloo leen, mooy Sonko ak Diomaye xuloo leen ndax ñu am jàmm.
Ah, loolu la loolu.
De xam nga nit ñi da nga gis ñaan waaw man kay Sonko ak Diomaye ma nangam nangam.
Waaw.
Waaw, xam nga Waaw kay.
ànd bi nangam. Waaw.
Te ànd bi moom àjjana la jëm. Ànd bi moom àjjana la jëm loolu kay.
Ñoom ñaar seen duo.
Ah, àjjana la jëm. Ànd bi àjjana la jëm, maa la wax loolu.
Sëriñ bi daal man.
Waaw.
Man daal sëriñ boobu dina ma rey.
Ànd bi àjjana la jëm. Dafa wax lu ma frappé loo xam ne.
Mooy lan?
Dafa ànd ak gore ba nga xam ne jéggi na doyoo ji bi.
Lan ci?
Xam nga gore weesuwut nga taxaw àdduna bépp di la seetaan. Nga oyof toy ne man moom mi sax xaw ma ko. Muy docteur Mabouba Diagne. Mosuma koo gis. Dégg nga. Keroog bi ñu dajee conseil des ministres laa ko ne xanaa yaay Moussa Diagne. Kooku kon xam nga Déedéet, moom président de la République.
nga koy soog a gis. Waaw, D'accord.
Bassirou Diomaye Faye moo ne. Bi mu taxawee ci FIARA bi.
Dégg naa la.
Moom moo wax loolu, moo ne man moom Mabouba Diagne mi sax man xaw ma ko. Mosuma koo gis. Keroog bi ñu dajee premier conseil des ministres laa ko ne xanaa yaay Moussa Diagne. Kon kooku xam nga ne Ousmane Sonko ko tànn.
Waaw, loolu moom du tànneefam kon.
Déedéet, loolu la wax.
Waaw, bu dee xamu ko moom du.
Nee na xamu ko, loolu la wax, nee na xaw ma ko.
Mais nu premier ministre bi tànnee te moom xamu ko?
Loolu li am importance, daf ko xam ko rek da li ma gaaral mooy sa CV dong la ma jox, sa CV.
Ah, ma wóolu la ci xam-xam gi ma gis ci CV.
C'est-à-dire mooy CV bi sax mën na ko ci mëñal, parce que CV mën naa gën lewu ko ñëpp. Waaye xam nga lu xam nga lan nga ci jàngat ci loolu?
Lan lañ ci
Man xawma la, waaye ki la xam, ki la xam laa xam.
Ki la xam laa wóolu.
Waaw, ki la xam laa.
Ba tax na lu mu ne maa baax na, mën naa jàpp ne baax na.
Waaw.
Ah, njàngat gu gàtt daal noonu lay
bu gàtt loolu la. Léegi nag mu ne ko, mu wax lu am solo de. Mu ne ko na nga bul mbir yi ak doxalin wi, bu la ci li la say service di wax di la doy. Say service, xam nga loolu leer na déjà. Seydina Umar ibn Xattaab moom mi ngi jàngal gouvernement bi ne leen na ngeen farlu ci si wàcc ci terrain bi di xam li xew, pas ngeen di sukkandiku ci lu la say service di wax wala nangam ak i nangam. Lu ñu la mën a wax, jëlal téye, dégg nga, xool ko ba mu jeex. Ci loolu ngay sukkandiku. Boo demee ci lay sa bopp ci terrain ba gis lu bokkut ak la nga gisoon ci papier yi. Waaw, mais boo xoolul ñoom liñ lay wax ñoom ci service, boo demee la xew ci sur le terrain, doo ko mën a comparer ak maanaam liñ la joxoon ci papier yi. Mën nga def erreur ci ni ngay étudier mbir mi.
Dëgg la.
Loolu nag damaa jàpp ne moo war a nekk débat public bi, moo war a nekk suñu débat ñun ñëpp, moo war a nekk li nga xam ne moom la ñun Sénégal ñëpp jóg taxaw. Léegi nag fay gi ma fay ñi nga xam ne yoral nañ leen alal 3 at. Déglu war rajo yi di ko waxtaanee, télé yi ñu ko waxtaanee. Ñi honnête ci ñoom dong ñoo koy toog di ko waxtaanee. Léegi nag bu fekkee kii ñëw dafa ñëw fekku fi, fekk fi ay bor, te bor yi moom lébu ko, xam nga, waaye lan moo ko leb mooy état, te état nañ état continuité la. Mu daal di koy fay ngir yéwénoo ak ñoom. Ba benn rajo de la place, RFM, dinaa ko wax nga baal ma, RFM ci jëmmam ñoom ak L'Obs bind ne ñoom lañ waxoon defuñu ko, danañ fay. Te ñoom RFM ak L'Obs ñoom ñi ngi fi woon ba ñaari leb paysans yi, opérateurs yi war leen a fay te fayuñu leen diirum 3 at, te mosuñu ko wax. Kee ne dinaa ko fay te fay na ko sax te yëguñu ko, ñu génn ne fay ko. Loolu est-ce que lu normal la ci xelam doomu aadama? Ki leb bi muy leb mooy Macky Sall ki waa këram. Nga teg ci sa tànk, waxoo ne kenn leb na ko sax. Yow yëg li woon ne leb nañ ko fenn. Ba yëg ne lebuñu, kii dikk na leb nañ ko waaye dinaa ko fay. Mu lam ci jot a fay sax, yow siire nga koo wax lu dul ne waxoon nañ ko defuñu ko. Te gis nga ñoom ñii ni falu, Bassirou Diomaye Faye ak son premier ministre, dañoo farlu rek, waaye wax dëgg Yàlla ku mel ne man day waaye bala boroomi xel yi ci guddi yi seen wuñ ci yéen résultat, parce que mënu leen koo am.
Waaw, ndax 40 jours, 50 jours.
Yéen a ngi koy def nag. Très bien, ñu ngi koy def nag, résultat ñu ngi koy am, parce que résultat di ko am weesuwut nga moom sa bopp. Man fii nag may gisee ne jibi moom sama bopp, gars yi bu ngeen fexee ba moom sama bopp, ba ma yëg ne moom Sénégal noonu boppam moom bay ba ngeen xam ne man sama wet man développé naa man. Mu demee ba xam ne France contrôlé.
Parce que dafa mel ni teel na ngir demander des résultats carrément quoi.
Mais ne yow lii wuy ma bàyyi toolub gerte mu ñor ak defar am réew lu gën a yomb? Bàyyi toolub gerte mu ñor moo ko gën a yomb. Te 40 jours gerte mënu cee ñor. Yow 40 jours loo xam ne gerte mënu cee ñor, dugub mënu cee ñor, ñebe mënu cee ñor, nu ko naka la ci am réew di defaroo? Xam nga ñoom lañu soxla woon ci ñoom ren rek la.
Mooy lan?
Ci tey guddi ci lañ toll, te loolu rek moo war a nekk seeni pexe. Mooy nañ am équipe rek. Équipe bu baax daal la nit ñi soxla ci yéen ngeen am pour doxal rek.
pour doxal réew mi
Waaye doxal moom aggugu leen ca, aggugu leen fu ngeen di doxale, aggugu leen fu ngeen di amee résultat, parce que tegagu leen, tollu leen fu ngeen defee résultat, àggugu ca.
Sëriñ bi, man li moo tax bëgguma des fois di def émission ba ci yàgg di lire sama xarit yi, sama internautes yi. Xam nga André day yàq sama émission.
Waaw.
André, dégg nga lim bind ci kii bi?
Waaw.
Mu ne sëriñ bi.
Waaw.
Ah, xamuma la waaye Djiby Sarr Dioni laa wóolu, moo tax mu bëgg a jébbalu.
waaw.
Ki yàq na suñu émission waaye André bàyyi ñu waaye André. Donc.